Gannaaw micro trottoir bonne santé, Awa Mbaye, tey nag dañuy wax ci journée internationale cancer. Àddina gépp suba di 4 fan ci weeru février lañ jagleel xeex jàngoroy cancer. Moo tax tey dañuy wax ci canceru tout tànk yi.
Egsi leen jàmm. At mu jot ci Sénégal dinañ wàññi lu toll ci 800 xale yoo xamante ne dañuy am cancer. Lu yées xaaj bi ñoo cay dem l'hôpital, te sax bu ñu demee lu ci gën a bari day fekk feebar bi law seen yaram. Te moo ne cancer yi nga xamante ne mooy jàpp xale yi, bu dee sax ay cancer yu garaaw lañu, mën nañ leen a faj ba ñu wér bu dee saytu bi teel na ci ñoom. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ko professeur Claude Moreira, moo jiite pàcc buy toppatoo lépp lu jëm ci pajum cancer ci tout tànk yi ci hôpital Aristide Le Dantec.
Théoriquement, il y a 800.
Ci jàngat, am na 80 cas yu bees yu ñuy xaar at bu ne, waaye li ñu nemmeeku moo di ñu ngi kon dalal 30 ba jàpp 40 gone yu am bile jàngoro ci hôpital bi. Loolu nag kon toll ci 20 wala 25 ci téeméer boo jël ci ay gone yi nga xam te ni cancer da leen a dal ci Sénégal.
25% des enfants atteints de cancer au Sénégal.
Cancer bi jàpp xale yi nag di tout tànk yi, yi ñu ci gën a xam mooy lymphome di ay caqaar ak itam leucémie di canceru deret.
Alors, les cancers les plus fréquents chez l'enfant, on va rester dans notre contexte.
Cancer yu ëpp yu ñu nemmeeku moo di bu ñu duppee lymphome, mu di canceru ganglion yi, di ab cancer buy wanewu daanaka ci kon biir bi, ndaxte biir bi dafay yokku, wala itam ci kanam gi ak tumeur boo xamante ni ni muy doxee dafay gaaw lool. Cancer ci wàllu deret gi ñu duppee ko leucémie, ñoom itamit lu ñu nemmeeku la. Lu muy wanewu ci gone moo di xale bi day faral di am ay infection ba noppi nag muy ñàkk deret wala sax muy génne deret. Bu loolu amee, benn analyse su deret rek mën naa wone boobule jàngoro.
Analyse de sang permet dans la majeure partie des cas de faire le diagnostic.
Digle bi mooy di teel a nemmeeku wérgu yaramu xale bi ngir teel a gis lu bokkul ci moom ba ñu faj ko.
On peut faire ce qu'on appelle le diagnostic précoce.
Mën nañ def lu ñu tuddee diagnostic bu teel, mu xamal ñu wàllu yenn symptômes yi yu ñu mën a may rek ñu kon faj boobule jàngoro. Bu dee yeneen i cancer yi moom, faaw ñu amal li nga xamante ni moo di dépistage ci lu teel loolu, comme ni mu nekkee canceru ci wàllu bët. Daanaka rek ci ab photo dong mën nañu dépister boobule feebar ci nu mu gën a gaawee. Li koy wane moo di benn bët bi day xonk, bi ci des du xonk. Bët bu xonk boobee nag ci gone mën naa doon cancer. Information yi ni mel nag mooy ñuy may kon ñu jël en charge xale bi ci nu mu gën a gaawee.
De cancer.
Fii la ñu yem ak yéen, di leen soññat ci ngeen toppatoo seen wér gi yaram.
Jërëjëf Awa.
RFM Matin.